Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma baad, buntu bi ci alxaafid Annawawi rahimahullahu taala ci téere bi ñu leen waxoon di Muxtasaru Tibyaan, buntu bam teg ci li ñu weesu, mu ne albaabu thalith, di ñetteeli buntu ci téere bi, fi ikraami ahli alquran wannahyi an idaihim, teral gi ñu war a teral ñooñu alquran, waa alquran, teral gi ñu war a teral waa alquran ak tere gi ñu tere di leen lor, tere gi ñu tere di lor waa alquran. Waaye ñan ñooy waa alquran? Ñan ñooy waa alquran? Ahlul quran, buñ ne ahlul quran ñooy ñan? Al imam Ibn al Qayyim rahimahullahu taala dafay wax ne buñ ne waa alquran, saa soo gisee ci texte yi ñu weesu ak yi di ñëw yëpp yi wax ci ngëneeli waa alquran, jàppal ne ñii ñoo tax ñuy wax. Mu ne buñ ne waa alquran mooy ñi nga xam ne dañoo jàng alquran, xam ko, di ko jëfee. Alaalimuuna bi wal aamiluuna bima fii, ñi jàng alquran ba noppi xam li alquran di wax waaye di ko jëfee. Même nee na buñ ko mokkalul lépp di ko tari te duñ ko xool, waaye xam nañ li alquran di wax ñu koy jëfee, ci waa alquran lañu bokk. Mu ne ki nga xam ne da ko mokkal lool, ay ci lool te du ko jëfee, kooka bokkul ci waa alquran. Ñu bari nag ci nit ñi dañoo jàpp ne buñ ne waa alquran ñiñ ci jublu mooy ñi ko mokkal ak ñi ci aay lool di ko jàng, même bu fekkee sax du ko jëfe. Nga fekk ne mokkal na alquran, waaye li alquran di tere saa su ne mi ngi ci. Ndax kooku ci waa alquran la bokk? Al imam Ibnul Qayyim nee na kooku bokkul ci waa alquran. Kon ki tax ñuy wax waa alquran mooy ñi ko jàng di ko jëfee. Ñooñu nag la wax fii ne ñooñu ñu ñu war a teral lañ, ñu ñu war a weg lañ, teral leen, waaye waruñu leen a lor. Mu indi fi juróomi tegtal, ñaari laaya yi ñëw ci suratul Hajj. Borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee ne wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Ki nga xam ne dafay màggal li Yàlla màggal, mandarga yi Yàlla màggal ak mbir yi Yàlla màggal, képp ku koy màggal rek, loolu dafay wane ak ragal Yàlla gu nekk ci moom, ci xolam. Kooku ragal Yàlla la. Nga fekk lu Yàlla màggal nga màggal ko. Yàlla moo màggal waa alquran, Yàlla leen yëkkati. Kon bu fekkee yow gëm nga borom bi tabaraka wa taala, ragal nga ko, dangay màggal li Yàlla màggal. Mu waxaat ne wa man yu'azzim xurumati llahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Képp ku màggal li Yàlla warmaal, képp ku màggal li Yàlla warmaal, loolu day moo gën ci moom fa Yàlla subhanahu wa taala. Alquran Yàlla ko warmaal, ñiy jàng alquran Yàlla leen jox ak warma. Kon yow jullit bi waroo def ludul warmaal li Yàlla warmaal. Mu teg ci laaya ja ñëw ci al ahzab, borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee ne walladina yu'duuna almu'minina walmu'minaati bigayri ma iktasabu faqad ixtamalu buhtaanan wa ithman mubina. Ñi nga xam ne ñooy lor jullit ñi, ñi gëm, moo xam góor ñi lañ wala jigéen ñi, ñi leen di lor, ñi lor jullit ñi, ñi lor way gëm yi, Ñooñu day borom bi tabaraka wa taala nee na nañu yëg ne fàggu nañ ak duur goo xam ne gàddu nañ ci seenu loos, duur goo xam ne ak bàkkaar bu fës, lor ab jullit, lor ku gëm Yàlla, lor moo xam ci loru làmmiñ la wala loru jëf. Lor ab jullit, lor ko ci sa làmmiñ comme lan? Comme jëw, sant, ak lan? Saaga, ak lan? Mboolem lori làmmiñ yi ak lori jëf, lori jëf comme dóore, sant, ak lan? Ak sàcc, ak lan? Mboolem lori cër yi, maanaam lor ko ci sa làmmiñ wala lor ko ci say cër, loola lépp dafay dugg ci li borom bi tabaraka wa taala wax ne walladina yu'duuna almuminina walmuminat. Yàlla da leen a tëkku ñii lor way gëm yi. Te bu fekkee ab jullit bu gëm Yàlla moom lañu la tëkku ci boo ko loree, rawatina bu nekkee yamul rek nekk ab jullit bu gëm Yàlla, waaye kuy góorgóorlu ci téere borom bi la tabaraka wa taala ba mokkal ko di ko jëfee. Waaye jullit ñi ak way gëm Yàlla yi ay darajaat lañ, bokkuñu daraja. Bu fekkee moom nekk na koo xam ne kuy góorgóorlu la ci téere borom bi tabaraka wa taala, di ko jàng di ko jëfee ci way gëm yi, kooko lor ko moo gën a garaaw. Bu fekkee Yàlla dafa tëkku mbooleem ñiy lor jullit ñi d'une manière générale, kon waxtuma la ak kuy lor ay péeteem moom borom bi tabaraka wa taala. Te romboon nañ ne ñooñu alquran yi ñooy péete Yàlla yi, ahlullah wa xaasatu. Te dina ñëw insha Allah ci xadis yi mu indi, xadisul wali. Mu jiital ci xadis yooya xadis Abi Musa al Ashari radiyallahu taala anhu, bi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne: inna min ijlalillah ikrama di shaybati almuslim wa xaamili alquran gayri algaali fihi waljaafi anhu wa ikrama di sultaan. Xadis boobu al imam Abu Dawud solo na ko, al imam al Albani rahimahullahu taala taxsin na ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis booba ne bokk na ci màggal borom bi tabaraka wa taala, li wane ne jullit bi ku màggal borom bi la, mu respecté ak di teral magum lislaam. Ikraama di shaybati l muslim, mag mu bi jaaw ci lislaam, mag moo xam ne mag la ci lislaam, nga am respect ci moom, nga am ak yar ci moom, nga wekk ko ci wax ak ci jëf, comme ni ñu koy waxoon sànq. Respecté mag, respecté mag ci wax comme lan? Ci booy wax ak moom, saane su la waxee dara nga def ko, ahsan. Ak lan? Déglu ko buy wax ak yow, ahsant. Bañ koo yuuxu, yuuxu mag, ahsant. Nga jàpp lim la wax comme li kii wax. Loolu lépp bokk na ci respecté mag. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa bokk ci màggal Yàlla. Kon da ngay jàpp ne yow loolu Yàlla moo la ko màggal loo, Yàlla moo la ko sant, ndigalu Yàlla boo koy def en tant que jullit. Nga gis mag ci lislaam ku la mag, rawatina ku bijjaaw la wax fii, di shaybatil muslim, mag mu bijjaaw, nga koy manqué respect ak di ko ñàkk teggin, loolu bokkul ci lislaam, loolu du yarub lislaam, du yarub lislaam. Boobu mooy benn. Ñaareel bi mu ne wa xaamilil qur'an, ak teral borom alquran, teral ki jàng alquran, nga teral ko.
Respecté ko, wekk ko. Looloo tax Alxaafid Annawawi indi xadis bi ci bunt bi mu tuddee ikraami ahli alquran, teral gi ñu war a teral ñooñu alquran, te mooy ñooñu waxoon sànq, ñi nga xam ne ñooy jàng téere bi te gëm ko di ko jëfe. Ñetteel bi, wa ikraama di sultaan, kadalika teral ak am respect ak wekk kilifa gi Yàlla jiital ci jullit ñi. Di sultaan mooy kilifa gi Yàlla jiital ci sunu mbiri àddina, moo xam président de la république la wala buur la bu jiite jullit ñi, wala nuñ ko mën tuddee ci turi àddina yi, kooku mooy as sultaan. Kooku loolu foofu mu toog ak ndombal tànk loolu Yàlla subhanahu wa taala moo ko fal. Ba tax na bokk na ci màggal Yàlla subhanahu wa taala nga respecté ko moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga respecté ki nga xam ne mooy as sultaan, respecté ko ci wax ak ci jëf. Comme la ñu waxoon sànq, sa làmmiñ wi saa soo koy yëkkati di wax ci moom, doo wax ak moom waxu ñàkki teggin, wala ngay yëkkati ay saaga di ko def kan ku Yàlla jiital, wax yu ñàkk teggin, loolu bokkul ci lislaam kadalik. Kon en tant que jullit, loolu Yàlla moo la ko sant. Kon ñett ñi la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne teral leen ak weg leen bokk na ci màggal Yàlla subhanahu wa taala. Xadis ba mu jeexalee mooy xadis ba ñëw ci al-Buxaari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ko jële ko ci borom bi tabaraka wa taala, muy xadis qudsi. Wax nañ fii lan mooy xadisul qudsi, mooy loo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko wax, Yonent bi nettali ñu ko, te du alquran. Borom bi lan la wax? Man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb. Képp ki nga xam ne loral na ma man Yàlla sama péete, na yëg ne yëgal naa ko, déclaré naa ko guerre. Ku Yàlla déclaré guerre, Yàlla, ku Yàlla nara geeral, kooko fu mu jëm? Mooy kan? Nee na ku noonoo akuk péeteem, wali, li ñu tuddee wali mooy soppe borom bi tabaraka wa taala. Mu tuxal moom alxaafid Annawawi rahimahullahu taala, jëlee ci Abi Xanifa ak Shafii, ñoom ñaar ñu ne: in lam takun al ulama awliya Allah fa laysa lillahi wali. Budul ne woroomi xam-xam yi ñooy péete Yàlla yi, kon de Yàlla, xam leen ne Yàlla amul wali. Li ngeen dégg tey ñu naan diw nitu Yàlla la, diw waliyu la. Xam ngeen wali? Mas ngeen dégg ñu ne diw waliyu la? Mas ngeen dégg ñu ne diw nitu Yàlla la? Alwali ci alquran, borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne mooy ki gëm borom bi tabaraka wa taala te wattu ay ndigalam, sàmm ko, moytu ay tereem. Ala inna awliya Allah la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun. Ñaar yooyu la. Képp ku gëm Yàlla, képp ku gëm Yàlla di sàmmwante ak ay ndigalam, di moytu ay tereem, kooku waliyu Yàlla la, Yàlla ko wax. Waliyu nag dañuy rawante, ay daraja lañ, waaye xamal ne képp ku gëm Yàlla di respecté ay ndigalam, di ci def kéem kàttanam, di moytu ay tereem, Yàlla nee na kooku ci awliya yi la bokk. Kooku nag ku ko lor, ku lor péete borom bi tabaraka wa taala, Yàlla déclaré na la guerre, te ku Yàlla déclaré guerre torox nga, alku nga. Kon li tax alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala indi xadis bi encore fii ci ngir wax la ne ñooñi alquran Te mooy ñi jàng Alquran, gëm ko, di ko jëfee, ci soppe Yàlla yi lañu bokk. Ñoo di soppe Yàlla subhanahu wa taala, ñoo di ay péetéem. Kon na nga moytu di leen lor, na nga moytu di noonoog ñoom, ndax boo noonoog ñoom rek, yow Borom bi tabaraka wa taala nga ko séqal. Kon lii yëpp buñ ko dajalee, mboolem tegtal yi mu indi ci bunt bi pour tënku ko, mooy dafay feddali lañu waxoon fi Yàlla subhanahu wa taala teg ñi nga xam ne ñoo yittewoo téereem bi di ko jàng, muy Alquran, waaye yamul ci njàng ma, ñu koy jëfee, gëm ko, fi leen Borom bi tabaraka wa taala teg. Te loolu mooy waral mboolem jullit ñi ak ñi gëm Yàlla weg leen ñoom it, teg leen fa leen Borom bi tabaraka wa taala teg, ci respecté leen ak teral leen, waaye ci wattandiku ak moytu di leen lor. Kon loolu mooy tënku jataay tey bii. Bu ma leen laajee ci jataay bii di ñëw, Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ñett yi mu wax ne ku leen teral, ku am respect ci ñoom, weg leen, kooku màggal na Yàlla subhanahu wa taala, ñooy ñan? Loolu mooy xadis Abi Musa. Ñett ñi nga xam ne Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ku leen di teral, weg leen, am ci ñoom respect, kooku Yàlla la màggal. Ku koy baamtu? Ku jiitu ci ñett ñooñu? Naam, Muhammad. Ki jàng Alquran, ahsant, xaamil Alquran, ki jàng Alquran, gëm ko, di ko jëfee. Ñaareel bi, Amadou? Jullit, julli, ah, magum lislaam. Loolu la wax ci di shaybati al Muslim, respecté mag ak teral ko. Ñetteel bi, waxagul, ñu waxagul. Naam, ah, noo tudd? Ahmed Gueye. Ñetteel bi, waliyu. Ah, de des na kenn de. Di sultaan mooy kan? As sultaan, waliy al amr. Aha, buur ak njiit, njiitum réew, ah, kilifa, njiitum réew ak ñamu tabb jiital leen. Njiitum réew bu tabbee nit ne kii laa jiital ci nangam, comme gouverneur. Gouverneur, xam ngeen moo jiite région bi Thiès, gouverneur u Thiès, kooku du kilifa? Kan moo ko tabb? Président. Kon moom moo fi toogal président, da nga koy respecté. Ministre yi nga xam ne président da leen di tabb, ay kilifa lañ, ndax dañuy taxaw di leen ñàkkee teggin ak di ñàkk respect jëmale ci ñoom. Bu ñàkkee respect jëmale ci ñoom, président lañ ñàkkee respect. Bu ñu ñàkkee respect président, Borom bi tabaraka wa taala lañu moy, ndax moo ñu digal ne nañ leen respecté, nañ leen weg. Kon loolu mooy jotaay tey bi. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baay, balaa ñuy yëkkati jotaay bi,